Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu ñëw nag si révélation yu am solo yoo xam ne des na ko amal jëmale ko si ñi nga xam ne nag mën na ne ñoo fi nekkoon ancien régime. Jamono bi nag ana ban taxawaay lañ war a taxawee, waaye tamit ana ban taxawaay lañ war a taxawee jëmale ko si ñoom. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu am solo. Ñu bokkoon si élection yi législative yi, tey ji nag woolu nañ leen fële sa tribunal bu Dakar ngir saytu résultat yi nag bàyyeekoo si élection yi. Moo ngi noonu, commission nationale de renseignement des votes moo daal di woolu ñoom ñëpp. Kon nag tey jii lañ leen war a jox li nga xam ne nag moo di seeni résultat. Su ko defee ñu joxe résultat yu officiel. Pastef lan la am, Takku Wallu lan la am, Sàmm Sa Kàddu lan ak lan la am, Jàmm ak Njariñ bu Amadou Ba lan la am. Su ko defee ñu mën a xam ku nekk ñaata député ngay am. Moo ngi noonu, ñu teewlu vidéo bi.
Di laaj nag an Farba Ngom moom, man dama ko gisul fenn, dégguma ko fenn. Farba Ngom anamu? Dégguma ko fenn, gisuma ko fenn, xawma anamu. Mamadou Lamine Massaly gisuma ko fenn, dégguma ko fenn. Bamba Ndiaye Midina, xawma Bamba Fall Midina, anamu? Gisuma ko fenn, dégguma ko fenn. Waaw, ana sëñ Abdou Mbow tax Mbow, anamu moom itam? Cey, waaw, ma ne Mame Mbaye Niang moom anamu? Moom xanaa du jël si xaalisam bi. Ah, man de Mame Mbaye Niang, yow lu tel nu 200 milliards nga laaj ko nit ñi da wëcc ko fi dem. Waaye da ngeen xam ne dëgg ñëw na, wala da ngeen xam ne xeexu leen woon ak Ousmane Sonko de, dëgg ak Yàlla gi ngeen doon xeex de. Dëgg ak Yàlla nag ku koy xeex Yàlla ngay xeexal. Ay bu soobee Yàlla da ngeen nekk nit de. Waaw, da ngeen nekk nit de, da ngeen nekk nit, da ngeen gëm Yàlla. Yàlla woon na leen boppam ba tey ci Ousmane Sonko, ngeen gëm rek gumbu taxlu ne mukk du ngeen ko dégg, du ngeen ko gis. Waaye tey bu soobee Yàlla incha allah da ngeen xam ne dëgg ñëw na de, incha allah. Beneen bi mooy général Moussa Fall moom fu ngeen koy dégg? Antoine John, xawma Jom mi, xawma John, xawma Jom, ana moom fu ngeen koy dégg moom itam? Jabar ja nu mu tuddati? Waaye jabar ja, fàtte naa tur bi de. Jabar ja xawma anam fu ngeen koy dégg moom itam. Maa xam Jàllo it moom defe naa mu nga Tamba, defe naa ne maa xam Jàllo yaakaar naa mu nga Tamba, defe naa ne ak xawma juge six, xawma Mamadou Seck, xawma six Mamadou Seck. Commissaire Keita moom defe naa génnoon na, waaye ba mu génne ba léegi dégguma ko moom fenn. Waaw, ah, keneen ki itam commissaire, am na beneen commissaire de que doon jàppalu sama doomu baay ba ca pharmacie Padoa ba, commissaire xawma nakaati boobu commissaire anamu, fu ngeen koy dégg moom itam? Mais da ngeen xam ne àdduna bii sunu borom mi ko bindu moo ko moom de, tegu ko ci loxol kenn, moo ko téyel boppam. Wa tilkal ayyaamu nu daawiluhaa bayna naasi. Wallaay, waaw, mu ngi noonu de. Àdduna ngoog, àdduna ngoog de. War ngeen ci jàngee lu bare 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 bare. Mboolem ñi doon xeex Ousmane Sonko tey àdduna jàngal na leen lu bare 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 bare. Waaye nag ah, lu waay ji rek loolu lay góob, loo ji rek loolu ngay witt. Lu ngeen witt rek xam leen ne yéen a ko jiwoon. Mu ngi noonu tey. Ana Doudou Ka borom aéroport, ana nga tey ak loo yilif? Mamour Diallo, ana nga foo nekk ak ci loone?
Fu ngeen nekk rek yéen a ngi làqatu, nangu leen kenn gis leen. Su ngeen rafetaloon seen nekkin tey, walaay du ngeen génn réew mi. Waaye ñaawal seenam nekkin ak jaami Yàlla yi rek moo leen yóbbu, moo leen indil lii tey. Ngeen di wër di daw topp àdduna bi di làqatu rek, man leen a toog fenn, seen xel dalut, seen xol dalut. Te li leen ko yóbbee yépp mooy ñàkkoon a gëm Yàlla, yaakaar ne li leen Yàlla jox yéen a ko jox seen bopp, yaakaar ne du ngeen ko ñàkk mukk, waaye tey de ñàkk ngeen ko muy pouvoir.
Maa ngi xamal ñépp mooy ku jege le président Ousmane Sonko ak koo xamante ne danga koo sori, yaa xam sympathisant nga, yaa xam adhérent nga ci parti bi di Pastef, yaa xam ku ko jege ak ku ko sori, yaa xam koo mën a doon ci entourage am. Lu leer laa leen di wax, doomu aadama bu ko si moytuwul di wax loo xamante ne lu ñaaw, mbaa ngay teg si daram loo xamante ne nag su dul noonu, billaay boo xefee di nga faatu faatu bu ñaaw. Parce que nit ki la Yàlla may loo xamante ne may ko doomu aadama de, loolu na leer ñépp. Te ku xëccoo ak moom fii ci Sénégal ak bitim réew, guddiñ toll ni di nga ñàkk. Te li may wax fu wóor laa ko teg. Te ku ko wor di nga ko gis ci lu gaaw, di nga ko rëccu ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Te lii may wax nii misxaala zaratin du ci deñ. Ngeen bàyyi ko xel bu baax. Te bàyyi leen xel nag, hey, Ousmane Sonko kuy gudd fan la de, kuy gudd fan ànd ak wér ak wérle. Lii man maa leen ko wax fii, wax naa leen ko tey 18 novembre 2024. Bind leen téere li may wax. Day gudd fan, dee ànd ak wér ak wérle. Man Mamadou Ba, lu waay def fapam maa leen ko wax. Man mii lu waay def fapam maa leen wax lii, maa leen ko xibaar. Day gudd fan de, ku ci moytul dana la dana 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 billaay dana la yóbbu retraite. Te li ma si gën a metti, ay xale yu tuuti nar a dem retraite nii. Lii nag ku si jàngatul doo nit. Finalement nag lii du yëfi nit, Yàlla daf see dugal loxoom dëgg. Kon yéen ñi bañ Ousmane Sonko, su ngeen bëggee carrière, moytu leen wax si moom lu ñaaw mbaa di ko sosal. Loolu moytu leen ko de. Ku ko ci def di nga ko rëccu sa giiru dund. Ousmane ku set la, Ousmane ku sell la, Ousmane nit ku jub la, Ousmane nit ku gore la, Ousmane nit ku maandu la, Ousmane nit ku bëgg doomu aadama la, Ousmane nit ku fonk doomu aadama la, ku xam gëdd doomu aadama, ku yéene ñépp jàmm, ku yéene Sénégal jàmm. Ngeen ne yéen du ngeen ko yéene jàmm, su ngeen ko lu ngeen ko yéene ci yéen la jëm. Lu ngeen ko yéene rek yéene ci dem, yéene néeg la borom a ciy fanaan. Lii nag ku mu leer rek muy sa jàmm. À bon entendeur, salut.